Aca jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma ko faral def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene jàkkaarloog beneen kilifa nga xam ne jëmm ji ngeen di gis kenn du ko présenté ti ci biir site bi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Aca ki may dalal tey moo di Cheikh Bocar Mané. Te nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, waaye dinañ fàttaliku lii di mën naa ne actualité di xew-xew jamono, dinañ ci yaatal bu baax a baax ci li xewoon ci CAN bi, waaye dinañ jël siwaat ci combat Ama Baldé ak Modou Lo, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Aca Cheikh Bocar Mané, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk askan.
Waaw, baax na. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wala xawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina suñu mbokk jullit yëpp, di nuyu képp ku jullit, ku du jullit, di nuyu suñu mbokk soose yi, di wax mbaajin mbandinkoolu anaka mooy laalu mbaalu jay la mbaalu tantu la, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Bocar Mané, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Acca comme ni ma koy waxee nag, tey ci xam-xam la fas yéene ñu waxtaan. Dinañ ñëw ci ñaan, waaye dinañ jël siwaat ci paj bi nga xam ne mu ngi ci yëngatu, actualité ni ma leen ko waxee woon sànq, dinañ ci yaatal. Acca tey daam foo xam ne foofu laa namoon ñu tàmbalee. Dinañ def benn rappel tuuti jëmale ko ci CAN bi, duñ fàttali ko. Dalaloon naa la fi fan yu néew ci ginnaaw. Ñuy waxtaan ci CAN bi ba nga ne ma Seex leen lañ waroon a def. Sélectionné nit, su leen sélectionné suñ ko képp ku ci mënut li muy def, su ñëwee mën nañoo rey par benn. Man ma ne la ndax yow pare nga? Nga ne man pare naa, ku ma ko def moo ma gënal. Su ma indiwut résultat wala defuma rek nañ ma rey. Ñu gis nga liñ ñu doon ñaan ñun ñëpp mujj nañ cee gis tawfeex. Yow foo mujjee, dañ laa mujj woo wala nam fa demee?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga dëkk bi mooy comme ni ma la ko waxee, yàgg naa ko wax, dëkk bi neexul waxee. Waaye yaakaar naa ku seetaan vidéo boobu, li ma waxoon mooy pare naa pour dem volontaire, su ma jëlul coupe bi ñu rey ma. Waaye nag li ci nekk yëpp, li ci mujjee xew ci ginnaaw yëpp, du lu ñuy leeral. Di wax ne li Sénégal bëggoon daal am nañ ko. Te it loolu ndam réew mi yëpp la. Li des nag suñ kanam la nekk incha allah. Di wax ne nekkuma koo xamante ni damay làmbatu xam-xam, nekkuma koo xamante ni damay wax wax ji di tuxu, nekkuma koo xamante ni su waxee wax ji dañ naan du am. Yàlla rek mooy dogal ci jaam bi. Waaye yàgg naa wax ne Yàlla ubbi na benn buntu boo xamante ni mooy képp ku bëgg a nekk xaritam, pare na pour ubbil la buntu ba. Loolu li tax nga koy, li tax muy nekk ci yow mooy da nga koy jaamu. Digle lim digle nga def ko, lu mu tere nga bàyyi ko. Boobaa yaakaar naa ne di nga nekk soppe, di nga nekk xarit suñu borom. Yàlla pare na pour ubbil buntu boobu ñëpp. Kon nag suñ dëkkee di wéetal suñu borom, am nañ yaakaar ne Yàlla war nañoo mën di ñu xamal. Te jaam bu xeeb bi, yaakaar naa ne am na ci loo xamante bu nekkee as cër su ndaw, ñi ma raw bëri nañ ci ay sëriñ nag ñoo xamante sax mun na am sax duñ feeñuñ. Waaye daal am na loo xamante daal ñun xam nañ ko, te bañ ko waxee it siiw na Sénégal yëpp, dégg jot nañ ci.
Waaw.
Ñu bëri woo nañ ñu ci. Waaye li des daal mooy li ñu doon ñaan lépp am na, alhamdulilah.
Tarkal, alhamdulilah, Yàlla may nañu ko, Yàlla na toftal doon coupe yu bëree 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 bëri nañ koy wax ñu Yàlla mën na ko mu may ñu sax lii di coupe du monde ñu jël ko. Jërëjëf. Acca dama ñëw ci sa mënin nag mu bokk ci ñaan ak paj, waaye fi ma ci tàmbalee bokk na ci mbiram ubbeeku, ndax yaa ngi ciy jëflanteeg jaamu Yàlla ñu ñëw ci niñ ci.
Voilà, alhamdulilah, macha allah. Damay faral di wax ne doomu aadama léppam su bëggee dund si jëmmi si doom si dund gii te amut ubbeekaay dina xaw a jafe. Ubbeekaay nag dafa bëri façon. Am na ubbeekaay boo xam ne doomu aadama dafa bëgg a ubbeeku ci wàllu wërsëg, maanaam am ay kër, am ay warwaay, am teraanga. Am na ñoo xamante ni ñoo bëgg a ubbeeku ci xamante ak ay nit ñu baax.
Am solo.
Waaw, loolu dafa am solo. Loolu yëpp bu ci mënte ne am na ay njaq yoo xam ne dama koy liggéey incha allah ci ku nekk ci réew mi, ku nekk bitim réew it. Am na ay wàllu xob loo xam ne dañ ko ci liggéey, def ko ay sunguf, te lépp Alxuraan lay doon, kaase ko Alxuraan. Incha allah boo ko sangooyee, gàllankoor bu nekkoon ci yow yëpp dañ ci Yàlla dina bi, te day nekk ci juróom-ñaari garab yoo xam ne dafay meññ. Doomu aadama pour li mu soxla wërsëg àdduna yi dafa am fu mu méngool. Xaalis day nuroo comme xob. Dafa am loo xamante ban façon xob nag ngay la nit ki war a sangoo ubbeeku, tam ànd ak Alxuraan wala ànd ak ay aaya Alxuraan. Loolu il faut nga nekk koo xamante ni jàng nga xam-xam, jàng nga asara ba pare jàng nga xam-xam dëgg dëgg dëgg, te jàngantu woo ko ci wàllu bu ne. Dafa am aaya bu si nekk rek ci wàllu bu nekkee ci wàllu kaaraange, am na garab yoo xamante ni da ngay gis ne nit mënu cee yéeg.
Ndax am na ay dëkk.
Dégg Lu wër nga wax.
Am na ay dëkk yu ci ne. Waaw, loolu ci wàllu kaaraange la. Am na garab yoo xam ne nag ni da koy mën na ca yéeg, te bu ci yéegee même bu ko àjjee sax day kontaan. Ndax meññet bi mu ciy fekk.
Tarkal.
Loolu nag am na lu ñu ciy liggéey. Suñ ko liggéey incha allah, doomu aadama bépp bu ko sangooyee di nga tàggalu ko ak ñàkk.
Tarkal.
Yàlla dina ubbi sa mboolem buntu wërsëg yi, sa jafe-jafe dina jeex te Yàlla dina la ubbi.
Tarkal la.
Ci wàllu am-am ak ci wàllu wërsëg boo bugg booy wuti. Parce que doomu aadama bu gàllankooram jeexee rek danga gis ne ay mbiram yëpp day commencé soppeeku. Gàllankoor nag cat mun na ko def, gàllankoor liggéey mun na ko def, gàllankoor rab mun na ko def, gàllankoor noon mun na ko def. Waaw, gàllankoor yooyu yëpp ak bët bu aay sax day gàllankoor nit. Gàllankoor yooyu bu dee ci doomu aadama rek, doomu aadama war na mun a dem dem yoonam. Moo tax ñun képp ku ñëw ci wàllu ubbeeku lañuy dindi sa gàllankoor yëpp bu paree soog laa jox loo xamante ne bi incha allah, te boobaa boo ko sangoo di nga xam ne ubbeeku incha allah.
Tarkal la. Kon ma ko acca, yéen ñi ko soxla, numéro yi ñu ngi doon affiché suufu barre d'écran bi. Képp ko ci soxla rek soo ko wooyee dina jëflanteeg yow ba nga gis ci lu kawe sa njort. Acca, dama ñëw ci leneen loo xam ne suñu borom dénk na la ci, yaa ngi ci def mbir mu doy waar, mu di mbiram noob, ñenn ñi di koy wooy boole, ndax féewaloo bi dee bëri léegi ba ci biir famille.
Waaw, man damay faral di wax ne mbiru nopp, damay faral di wax ne dafa të sëriñ si yëpp, parce que lu tax may wax dafa tëj sëriñ si yëpp wala të na si sëriñ si yu bëri. Ndax man damay faral di ñëpp ay wooy loolu lañ may doyee presque ñu ci ëpp. Sëñ bi jaar naa fu ne, li ma bëggoon aw ma ko, jox naa kii, def naa lii, def naa lii, def naa lii. Man dama ne la du ma la ci, bu fekkee ne koo nekkaloon mu dem la, du ma la si weesa yow juróom-ñaari fan sa soxla faju.
Tarkal la.
Waaw, su fekkee ne koo xamante ni mosoo nekk ak moom te nga bëgg ko te bëggoo caaxaan, am na ci yoon bu may liggéey juróom-ñeenti fan ci àlluwa xànjar. Même bu fekkoon daf laa bañ ba di la saaga, dana la topp, dana la jooyal, dana topp, dana la raam.
Tarkal la.
Am na ñoo xamante ne li gën a jafe nag ci wàllu boobu mooy ki nga xam ne nekk naa yow pare wane ginnaaw pour lu ko retourner waat. Loolu nag am na lu ñu bu ñu xamee tabiyaam, maanaam biddiwam, am na lu ñu ciy liggéey. Waaw, am na lu ñu ciy liggéey loo xam ne suñ ko liggéey incha allah, am na fu ñu koy def, am na fu ñu koy suul, am na dog buñ ciy liggéey, suñ ko defee balaa juróom-ñeenti fan yi dina egsi, dina ñëw.
Tarkal la.
Kon muy wàllu nopp, muy wàllu boo xamante ni dafa nekk ci jafe-jafe ci biir kër yi. Yemul kese, am na ñoo xam ne jubóowuñu ak seen doom yi. Am na gàllaaj. Am na xale yoo xamante ni dañoo të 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 ba duñ dégg sa waajur, surtout ñu nekk ci bitim réew.
Lu leer.
Am na ci loo xamante ni man xam naa ko ci lu nekk lu wér. Loo xam ne looy def la togg ko ñëpp lekk ci dina jiboo. Wàllu juboo nekkul ci diggante ñaar ñu sëy rek. Doom dafa war a déggal waajuram. Jabar dafa war a déggal jëkkëram. Même ba ci place sax, même boo leen fa nekkee sax, war ngeen def ay ñaan yoo xam ne dina jiboo la ñëpp. Bu xol yi jiboo bennoo rek, da nga gis ne lépp lu ngeen bëgg dañ ko dana am. Wàllu nopp nag wax naa ne man mun naa ne du ma ci weesoo nit juróom-ñaari fan, bu demee nag juróom-ñeenti fan du ko weesoo mu tax aajo mu faju incha allah.
Tarkal la. Kon mu ngoog suñu borom dégg na ko ci te lim leen di àppal ci fan bëriwul, juróom-ñaari fan su bare ba pare du bare ba bare du weesu lii di juróom-ñeenti fan. Fexe leen ngeen jëflanteeg moom, di ngeen ci gis lu taw feexe. Acca, dama ñëw ci këyit nga doon ne nag xam ne jamono ji léegi fu nit dugg mu nga fa di koy wër, waaye doon loo xam ne lu jafe la, te saa su nekk nit ñi taay lañu di ñaan lu ci sëriñ si mbiram këyit.
Waaw, alhamdulilah, dafa am doomu aadama yoo xamante ni dañoo judd seen mbir yomb. Am na ñoo xam ne mosuñ dund coono ci àdduna. Maanaam coono yi àdduna bu ñu koy wax mooy coono am-am. Ba seen papier yi seen àdduna sax mosuñ ko ñaanoon. Dañoo am dañuy tukki tey balaa un mois ñu am ko këyit. Am na ñoo xamante ni seen gàllankoor mu rëy. Il faut ñu ñaan leen Yàlla pour seen gàllankoor dañ. Waaye loolu luñ ci weesoo nit weer te jotul papier am.
Tarkal.
Da nga gis ñoo xamante ni da nga leen commencé ñaan dem ba ci biir ñii dañ leen xeex, dañ leen liggéey. Nga gis na si biir ñaan ñoon la kii dañ ko liggéey, wala ci biir ñaan nga gis ne kii dafa am rab bu ko topp di ko gàllankoor. Boobaa dina am ñu ci def, génne ko ay sarax, incha allah dina jot papier am soobee Yàlla, du yàgg dara. Du ma ci passé nit weer te jotul papier am incha allah. Waaw, loolu moom dañ koy liggéey bu baax a baax a baax, te Yàlla ngi ciy may ay résultats yoo xamante ne yu rëy rëy rëy. Te it ñi nekk ci bitim réew di ma seetaan xam nañ loolu te mën nañ ko seede loolu incha allah.
Kon moom dégg ngeen fi Cheikh Bocar daanele, yéen suñu mbokk moodu moodu yi nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ci bitim réew laa bëgg a wax, ñi ci biir réew mi it si ci ngeen bokk, ndax yéen ñëpp yéen a tax ñuy bay suñu waar ci terrain bi. Acca, fa may ñëwaat ci beneen ponk bokk na ci mbirum impuissance sexuelle di néew kàttan, te li ci ëpp dañ ko remarqué ci ndaw ñi. Lan moo indi lool?
Waaw, foo gi ci la bëri. Foo baaxul. Am na ñoo xam ne dañuy fooyee seen bopp, am na ñoo xam ne dañuy foo ci àll bi. Doomu aadama nag kenn mënu ko garanti ne du am néew du am impuissance sexuelle wala du am tële tànk mi ngi foo ci àll bi. Foo ci àll bi tànk mi ngi am, jàppal na nit ku koy def balaa yàgg dara dana gis kàttan gu bëri gu wàññeeku ci moom. Ba continuer loolu dana yàq kàttanam. Même bu ñëwee suñu bañ traité ko ba mu wéraat, dinañ ko ne bul fo. Foo day néewal kàttan, day yàq kàttan. Am na ñoo xam nag ci wàllu lekk la, Lekk ñi lekk ñoo baaxut. Loolu it am nañ ci, am na ñoo xam ne dañoo dem ci biir foowuñ caaxaanul, waaye dam na leen. Mën nañ am dañoo am rab boo xam ne moo leen ko def. Loolu it mën nañ ko dindi. Waaye nit doomu aadama ci nit kese te foowut caaxaanut mën naa dem ba 100 at di am doom. Waaw, loolu du ñàkk mukk kàttan. Waaw, mais nag foog yi bokk na ci li nekk ñàkk nit kàttan. Bëri na ñoo xam ne bu dee 50 nit ñoo ñëw ci man, man xam naa ne 35 yépp li leen ko jox xam naa leen. Waaye dama leen wax ne lii nag bu fekkee ne da ngaa bëgg a sax sa kàttan, lii lépp lu ñu ñëwal, lépp lu lislaam wax wala sharia ñu aaye ko ne lii dafa xaraam, soo ci nekkee rek xam nga ne par force di nga ci jëlee loo xam ne du lu neex.
Mu ngoo ko.
Kon nañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi foo yi. Incha allah buñ ñëwee ci man la dinaa traité, waaye dinaa wax bul foo.
Kon mu ngoo ko.
Waaw, foo kat moom man mënu ma ko faj, waaye mun naa dimbalaal ba nga amaat li nga mel, mais boo foowaatee mu yàqu.
Mu ngoo ko.
Waaw, kon foo baaxul.
Mu ngoo ko. Kon gars yi loolu lu mat a xel, lu mat a bàyyi xel, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Acca fa may jeexale nag ci sport la ba léegi, waaye bi yoon damay jàll ci beneen mu jëm ci làmb ji nga xam ne mu ngi suñu biir réew mi. Ñu dëgmal ko, desatut lu bari diggante Ama Baldé ak Modou Lo, doonte bañ ko jàppee ba léegi bëri na coow, signature yu fomm, waaye keroog boobu moom jàll na. Lan nga ñuy wax ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ci làmb ji?
Waa alhamdulilah, man li may wax mooy làmb ju doy waar. Yàgg naa woon di def ay révélation ci làmb yu baree bari ba yu ci ginnaaw. Xool nañ ko, gis nañ ko, xam nañ fu muy mujjee. Làmb yëpp xam nañ fu muy mujjee.
Lan ngeen gis ak fu muy mujjee?
Waaw, liñ ci gis mooy bu mystique la. Làmb ju ci côté nag ñiy dem seetaan laa wax de, nañ moytu bu baax. Buñ deful nànk làmb ju bëri da nga dégg, da nga ci dégg ay gaañ gaañ yu métti ci làmb jooju. Làmb ju bëri coow la. Kon nañ moytu nag ni ñuy dem ni seet laa wax, nañu seetaan, nañ moytu bu baax a baax. Waaw, li ma gis nag moom mooy dama faral di wax ne ñaari mbër yëpp kenn ñaanloowu ma ci Yàlla. Yaa ma dégg? Waaye man képp ku ma si ñaanloo Yàlla, Yàlla dana la may ndam. Man lii rek laa ci wax.
Baado du kenn du la téye ba borom du am ndam.
Waaw, man ku ma ñaanloo Yàlla rek dinaa la ñaanal Yàlla te Yàlla dana la may ndam.
Ci ñoom.
Waaye nañ xam ne làmb gu doy waar a ngi noonu, gu bëri coow, gu bëri wax.
Waaye jël bu leer daal dina ci am.
Alhamdulilah, loolu si kanam la nekk. Bu desee une semaine da ngay ñëwaat ma wax la kuy daan. Man maa la jox loolu incha allah.
Tarkal. Jërëjëf, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Jërëjëf.